Sen P'tit Galle ALLSTARS saison 2. TCL par Omo Group. Sen P'tit Galle ALLSTARS saison 2. TCL par Omo Group. TCL par Omo Group.
Ah, en plus, elle est très légère.
Ooh, I know that when you look at me, there's so much that you just don't see. But if you were only take the time, I know in my heart you find. Oh, girls just get sometimes we mentally strong. Can't you see it hurting me? I feel so all alone. I wanna run to you. Ooh, I wanna run to you. Ooh, won't you hold me in your arms and keep me safe and warm? I wanna run to you. But if I come to you, tell me, will you stay or will you run away? Is there each day I play the role of someone always in control, but at night I come home and to the key. There's nobody there, no one there for me. Oh, what's the sense of trying to hide your fire dreams without someone to show me? Tell me what does it mean now? Wanna run to you. Ooh, and I wanna run to you. Ooh, won't you hold me in your arms and keep me safe from harm? I wanna run to you. Ooh, but if I come to you, ooh, tell me, will you stay or will you run away? Run away. No, I need you here. I need to hear you wipe away my tears, to kiss away my fears. No, if you only knew how much I went around to you. Ooh, but if I come to you, ooh, won't you hold me in your arms and keep me safe? And I'm gonna run
C'est extraordinaire, ça c'est extraordinaire. Wow.
Nice.
Sam.
Waaw.
Nañu dem xooli waa VAR.
Ñu dem VAR. Mr Peter Cole, noo gisee Ami Italie?
Ami, congratulations, félicitations Ami.
Ay tàccu leen waay.
Ouais, je crois que tu as fait une belle prestation. La modulation et tout était en place. Donc, je peux dire félicitations.
Merci beaucoup. Gunman Xuman, noo gisee Ami?
Yeah. En fait, li may impressionné ci Ami mooy dafa mel ne affaire daf ko yomb en fait. Day woy mel ne genre mel ne comme Abba buy dafay maye ay xama daf ko yomb et ça c'est quelque chose d'extraordinaire parce que c'est une chanson boo xamante ne c'est très compliqué à chanter. Yenn octave yi muy yéeg, justement yenn modulation yi, parce que boo juumee ci benn modulation rek woy bi da ngay jàll à côté. Elle a maîtrisé yenn modulation yi et puis voilà quoi, mel ne mag quoi buy woy alors que c'est petit.
Tàccu leen loolu waay.
Donc franchement félicitations pour ces moments d'émotion parce que daf ñu émotion la ñu indi instant bi nii. Franchement félicitations pour ça gisoo.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Alors Ami Collé, ça te fait quoi boo gisee Ami way lu mel nii?
Waa gisoo ma naan man est-ce que man damaa ñàkk fay, damaa gaaw a jooy.
Non, nangul nañ la ko.
Dama am émotion, noonu la ma yàlla bindee.
Da nga émotif, C'est normal.
Waaw, noonu la ma suñ borom bindee. Man mii sax mënuma ci dara.
Ndeysaan, c'est normal. Ndeysaan.
Dama sama yaram dafa daw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nekk xale bu ndaw, macha allah, mën a way nii. Xale yi ñoom ñëpp mën a way. Nañu teg rek lépp ci juste rek mu juste, xam nga, jël seen voix gën a liggéey, góorgóorlu te xam ni yàlla baax na.
Macha allah, loolu
Ay jë xale baa ngi noonu.
Waaw.
Waxoon naa leen ni saison 2 bi.
Téléphone bari na waaye te seedoon na leen.